Papa, ñu xool gëj nga course bi, sa doom Papis Niang tey xewle événement mag bi sance, macha Allah, nga bàyyi lépp, gëj nga course, nga teew, lu waral teewaay?
Waaw, xam nga dama bàyyi sax course, waaye Papis sama dooma, samay doom ñoom koso ñu ngi ci tribune bi, ñu ngi ci direct bi. Loolu laa doon ñaan ñu màgg ba aw ma man féete na ma léegi ak Serigne Touba. Waaye nag Papis dafa yëkkati benn fas say may ma ko, décoré ma ko, moo tax ma ñëw pour sargal ko. Papis moom tubaarkàlla nit ku baax la, am na yar, am na teggi. Noonu mu mel ci man, noonu la Omar Baaw mel ci man, noonu la Mbay Jéen Mbay ci ji ñoom jiili mbay, xale yi, xale yëpp dañ ma bëgg. Moo tax luy defar course ak luy bennoo, bu ma ñëwee loolu rek laay wax.
Pe ñu xam ne mosu ñoo dégg si làmmiñ nga wax si lu ñaaw, lépp luy wax luy boole la. Tey ji ñun ñi nga xam ñooy mi ko tey ak di wax mbir san di wax si course, lan nga ñuy xelal tey, lan nga ñu war a xelal tey ji?
Xanaa wax lu baax. Ginnaaw da ngeen yor micro, kenn wër cee far. Ku ngeen gis wax leen ko lu baax, jàkkaarloog nit ñi def lu baax, mais kuy rapporté course doo far, bu leen far fenn, waaw.
Jërëjëf papa. Papa, nuyu naa la.
Bokar, ñoo lay fay.
Papa, tey yaa ngi toog fii Burger Events woote 11e édition Grand Prix de référence africaine. Tey naaru góor ba ma ne benn jàngat rek, ban naan la mu mën a jàng du ci partant wala tey Grand Prix?
Waaw Bokar, tey moom wax dëgg Yàlla feetu course la quoi. Yàgg nañ ko fekk, day ñaar Yàlla gën koo fekkee. Mais fi mu doon ni course bi nii day naqaree pronostiquer trop, parce que mën nañ ni Aminou moo ko raw ci 2021 bi, du dëgg? 2200 mètres moo raw, 2600 mètres Maxa Faala raw. Te fi mu doon nii daanaka course bi moom nañ ñaan Yàlla daw si jàmm rek, fas yi téye, ndax juróomi fas gi ci biir yoo xam ne nii ku ci ne mën koo raw, mu diggante Aminou Maxa Fall, Expert, Major, Auguste Medina, ku ko ci raw du surprise, ku ne mën na koo raw, du dëgg? Day ñaan la fas daw si jàmm bañ téye jàmm, mais course bu naqaree pronostiquer la.
Tos, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bokar.